Jërë ngeen jëf, yéen a gis seen chaîne Vision TV, la première chaîne communale de Kër Socé. Tey nag ñoo ngi fii nii si Kaolack nangaan see si fi benn xew-xew bu tiis sa population ba, muy benn lakk-lakk bu métti bu fa xawoon 2 fan si ginnaaw. Ginnaaw lakk-lakk ba, mën neen na place ba dara génnut fa si matériel wala si jumtukaay. Su fa yemoon sax tane, waaye dafa jokk si yeneen ñeent place, ñoom tamit dañoo lakk ba jeex tàkk. Population ba naqarlu ko lool ngir seetlu neen ko chaque année rek nii lay demee, dina am ñaari lakk-lakk yoo fa xew wala ñett wala lu ko ëpp. Tey nag gouverneur bu Kaolack ñëwoon seet si commerçant yooyu noonu, ñu ànd ak moom teewlu ko ci Notre Vision TV, la première chaîne.
Amoon na ay poste de gendarmerie yu fi nekkoon tax après gisaatuñ ko ba mairie di tabaxaat yeneen six, parce que fa mu nekkoon gars yi dañ fa def ay cantine. Boo toogee seetaan ne nag dañ koy raax, def fa ay cantine jaaxaan, def seen oto ci jaay suñu yoon la aussi. Donc maire ñu dimbali ñu ci loolu, wax dëgg Yàlla, ñu dimbali ñu, dimbale seen bopp, parce que na at mu jot ñu ne marché Kaolack gi nga lakk, at mu jot ñu ne marché Kaolack gi ngi lakk. Bu ko dégg ne ak xanaa du marché Kaolack encore. Ñun ñëpp nag bu ñu moytu, Yàlla mën nañu musal ba marché yu bees yi nga xam ne président daal bi joxe na ndigal ni ñu ngi koy tabax, bu ñu ko tabaxee am ñu fi jógee boog dem ci marché yooyu. En attendant am ñu fi jógee dem marché, comment dire encore, cœur de ville. Mais marché bu nga xam ne 1936 lañ ko fi def, Kaolack nekkoon dëkk bu ndaw, léegi Kaolack màgg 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 ba peut-être boo compté ñaari dëkk, ñetti dëkk bu gën a mag Kaolack la, ñu continue di fi box boxloo, loolu mënul continuer, mënul wéy.
Ginnaaw ba gouverneur ba sànni ci ay kàddoom ba pare, yaakaar ne loolu suñ ko defee solution wax na mën a am. Ki nga xam ni mooy borom tiis ba, El Hadji Papa Diaw, moom tamit di leen di sànni ay kàddu jëmale ko ci boppam njëkk. Moom depuis 1951 ba tey moo ngi fii nii ci Kaolack di daan dooleem, te xew-xew bi muy lakk-lakk yàgg na ko dal fii ci marché bu Kaolack. Nekkut ab yoon bu njëkk, waaye dal na ko dalati ko, te seetlu na kat métti na lool ci ñoom. Joxoñ na tamit baaraamu tuuma ñi nekk waa sapeur pompier ngir lan naka la région bi mën a amee benn oto bi nga xam ne rek moom moo war a sauver lii ci lakk-lakk xew ci yuy xew ci département bi. Xeeb na ko lool te tamit dee ko ci nopp gouverneur ngir ñu yokk oto yooyu noonu yi nga xam ne lakk-lakk wala tiis su amee ñoom ñooy teew. Moom Alaaji Pape Diaw ba tamit noppiwut, mu ngi joxañ tamit baaraamu tuuma ñi nga xam ni ñoo nekk marchand ambulant yi nga xam ni ñoom ñooy lal ci pegg tali bi te seen furna ngir xal moom ak safara courant dara wóorut si. Moom Alaaji Pape Diaw ba tey moo ngi nag gëm Yàlla di sant ak muñ lii nii miin na ko di dee gouverneur bi ba tey mu jàppale ko ci ginnaaw ba ñu waxee solution yi ba pare.
Leen di nuyu, man Alaaji Papa Diaw, maa ngi leen di nuyu maag sama mbooloo, samay njaboot. Première fois damay wax ne maa ngi sant Yàlla bu baax, Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant yi nag président. Il faut ma sant ko ndax su gouverneur toogee, préfet toog, commissaire central toog, sapeur pompier toog, nga xam ne am nañ fi 3 jours. Yooyu yëpp ci ndigalam la wala dooleem lañ fi toogee. Andi place bi ma lakkee léegi déw ma fi, gardé wu ma, mënumaa dugg sax ba tey, duggaguma ba tey, mënaguma dugg ci bunt bi lañ yem ndax ñu ngi ragal pour sécurité. Kon bu ñu leen santee, loolu moo war sant gi ci yéen lay jaar. Ak madame la maire yebal na fi délégation, téléphoné na ma léegi sax, dafay am gan, président ba tukki woon tey day ñëw, te il faut que mu teertu ko ba pare door a ñëw. Mais nee na ma lu yàgg-yàgg dina ñëw, waaye dama lay yëgal ne la sant naa leen, gërëm naa leen, Yàlla laa sant nag, sant leen, ndax ku santut nit ñi doo sant Yàlla, ku sant Yàlla yi doo sant nit ñi, ndax Yàlla moom wàccut, dafa yebal nag nit ñi yéen Yéen sunu sàmm. Waaye nag xëy na wax ji du neex. Bu ngeen defee li ngeen war a def, ñëw taxaw, danañ leen gërëm. Waaye nag damay wax ne seen taxawaay ci wàll Yonent sallallahu alayhi wasallam daf ne ji lu ne sàmm la, sàmm bu ne danañ ko laaj la mu doon sàmm. Yéen nag yéenay sàmm yi. Damay wax ne doomu aadama nit la danga bu am, mais bu àndut ak xel daanaka mu bàyyi ma ñoo yem. Te Yàlla ma Yàlla baal, li ma gis laay wax. Nit ñi jubuñu. Li nga ko wax léegi damay daal sama doole. Te ñi gën a jubadi sax fii man ci ma xam mooy commerçant bi ak transporteur bi. Lu leen neex la ñuy def. Transporteur fu ko neex lay gaar, commerçant fu ko neex lay gaar. Bu ko defee nag commerçant bi fu mu fekk aw yoon mu ne naa toog, nga ne ko jógal, baadolo comme moom mun la ko yëkkati mu dem ja am fu mu jaar. Bu jaaree ci buur wala mu jaar ci maire yi, maire yi mën naa bañ yëg sax, benn conseil ñëw rek dëgëral ko ba mu place ko ba moo tax marché bi fees dell. Kon nag damay wax ne la li ngeen di sàmm da ngeen koy seet, surveiller ko bu jeex bu baax a baax a baax. Ndax gouverneur sant la na préfet dafa génn, maa ngi koy sant, maa ngi lay sant yéen di sant maa ngi leen di sant seen taxawaay. Ku ne xam na ne nag buur am na solo, ndax affaire bi la léegi man na 3 jours 4 jours seeni élément jaa ngi fi fanaan ak a yem, joxuma leen añ, joxuma leen reer. Kon loolu buur a ma ko defal. Kon dama leen di sant foofu, leen di gërëm loolu. Waaye damay wax ne nag nañ defar te marché Kaolack gi lakk na juróomi yoon. Bi muy njëkk a lakk 58 la lakk. Man bi muy lakk 58 booba bi may wàcc 225 la fanaan dem jël 40 francs yi duggoo ko cinéma dese li ci des. Ñu ne marché ngay jeex, marché maa ngi biir cinéma, man de ah xëy na station kii yi la, waaye nag nun seng du lakk, loolu laa xaar. Ndekete yo seng bu jàppee seng dàq lakk, jeex lakk ba jeex tàkk. 58, 59, 60 bi ñu libéré cantine yi jox nu ko, alhamdulilah rabbil alamin. Kan na la ku ne la ngay déparé ay 40 000, 30 000, parce que bi ne maire yi booba waa ji bi jéey moo fi newoon. Bu nag ay 19 000 lañ doon jox, ay 15 000 nangam. Waaye nag Yàlla def ci barke ba ma dem ak bay abak maanaam 68 Yàlla dimbale ma jënd fi kër, yóbbu fi sama ndey màkk. Ma dégg a continuer 70 ma dem Màkka jënd fi kër. Kon damay wax ne la day sant Yàlla bu baax. Te yooyu yëpp nag Yàlla moo ko dimbale. Mais nag damay wax ne yéen a ci def, yéen état yéen a ci def. Bu li amee nii ngeen dikk wax la ngeen war a wax, bu ngeen waxee la ngeen a war a wax, da ngeen def la ngeen war a def. Def la ngeen war a def nag mooy nit ñi dañoo dëgër bopp. Soo dikkee yëkkati nit ba pare ba mu jóg nga wéy mu di la xool 3 jours mu dikk toogaat fa. Te war ngeen a mën a fexe ba interdit marché bi safara. Jaaykati café, xale yi fi ñu toll ñu ngi naan café. Jaaykati café ba dugg guddi ba leneen sa fourne ak leneen yépp nekk fi, wala sa gaz lépp ne fi. Yooyu maanaam ku nekk nag salaire ak ab jalam, ñaxat ak ab jalam. Maanaam dama def ne la yor 4000 francs wala 15 000 francs yàqal borom ay millions métti na ko, mais yow métti na la, ndax kooku la maam rek lay métti. Waaye nag damaa wax ngeen organise ko. Soo demoon bitim réew damay wax ne la marché boo dem jaaykat yàpp seen place, jaaykat salade seen place, lu ne ku nekk seen place. Mais ngeen bàyyi nit ñi jaxasoo ba pare. Te bu ngeen waxee lii ñaari fan ñett ngeen bàyyi wax ngeen li ngeen war a, mais est-ce que ndax da ngeen ko topp? Da ngeen ko war a topp. Man damay wax ne la marché kii bi fii maa fi dikk, maanaam 51 laa ñëw Kaolack. Yow fi ñu dëkk ma fi, juddoo ma fi, mais Yàlla dimbali ma, ma suturaal ma fi ba lu nekk fekk na fi. Ñun ñoo fi njëkk a lakkale, comme li ma la wax rek, dara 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 desewuñu ko. Ñu def ne ku ne la wax nañ lakk bu ñëw ñu wax ñu ne dañ ko réparé, danañ ko def, danañ tax tabax marché bi, ñu ne dañ tabax marché bi parce que dañ ko fi wax ci kër président bi Idrissa Gueye, Yàlla na ko Yàlla yor. Ñu ne nag gars yi ñoo nangu, mais baa loolu yaa xas bañ ci kanam buur. Bu fekkee ne dëgg na ci yéen, il faut ngeen taxaw seet fu ngeen leen def. Mais bu ngeen leen di ci goudron bi, ngeen leen ci goudron bi defar biir marché benn trace, su paree ñooñu dem dugg, ñeneen génn, ñeneen génn. Dama ne wax Cantine yeeg yi fi nekk lépp xëy na ci biir marché bi. Ngeen bàyyi mbedd yi, goudron bi ak oto yi taxaw fi ñu war a taxaw, nit ñi mën a dugg. Mais damay wax ne la bu événement bi kenn du mën a dugg sax ci marché bi. Loolu lépp nag nun la, nun nag ay baatal la. Yéen ñi buur nag, yéen a jël seeni mesures. Mais événement am na daal, ngeen wax mu jeex, ngeen génn ca loolu, réparé wul dara, réparé, parce que mbir mu ne ak suivi boo xam ne bi dañ koy topp ba mu jeex. Kon wax bi jël ko, maa ngi si gouverneur, maa ngi lay sant ak sa ministre ba ci président de la République ak xam ni ma ko waxee rek, ñii ñëpp ci yéen benn ngeen. Su santee gouverneur rek sant nañ, parce que nag comme Yàlla yow la def ci région bi ak nga def sa préfet, commissaire central, ñëpp ñëw. Bu ñu la santee yow mi kilifa gi, fàttewuñ leen, dañ leen a yóbbu, dañ leen yóbbaale. Ñuy sant maire, ma di la yëgalit nag Mariama Sarr maire, mën nañ koo bëgg, mën nañ ko bañ, mais yàqu fi. Cantine bu fi ne bu débordé, gaa yee ko def ak conseil, mais Mariama def. Kon nag loolu dinañ ko xam. Ñun nag ñoom na xam ne lu ñu bëgg, kuy maye xaalis ak kuy jaayi place ak yu ma xamul ñu defal na ma lii, defal na ma la, defu ko nag, mayuñu xaalis, defuñu dara, wante moom jàpp na njaamu, jàpp na ngoro, xam na boppam. Mais nag historien daf daan ñàkk gàcc yu bëri ngi yëg nit ñàkk xam boppam ak ko yóbbee. Mariama Sarr xam na boppam. Koy boo nag politique ma, politique lu ma ko, man damay wax dëgg rek, damay wax dëgg rek, wax dëgg Yàlla. Kon bu yebalee ab délégation ñu ñëw, dama koy sant, dama koy gërëm. Yàqu dëkk bi depuis ki fi njëkk a nekk maire mooy Valdiodio. Damay wax ne bu commencé Kaolack ñaari maire lañ ma sa am, Valdiodio ak Ibey, nocc maire ak nocce maire. Ibey moom itam nekk na, mais keneen ku fi jaar yàq nga fi lu du jeex, tasaare dëkk bi. Mais nag léegi nag en tout cas politiciens yi gëmuñu Yàlla. Yow en tant que gouverneur, yow lenn li yaa ko war a mën a defar, yaa ko mën a defar. Mais politiciens yi ñu ngi xaar élection, ndax danañ ma jox wala duñ ma wote. Yow lii de droit la, mérite la, defal li nga war a def, defal li nga war a def. Buñ la fi beree jóg la fi, yóbbu la feneen sa garaat nga continuer.
Sëñ bi Diaw.
Waaw.
Fi ñaata cantine ak ñaata dépôt ñoo fi nekkoon? Est-ce que xayma nga, def nga estimation ñaata moo fi yàqu?
Ah, li ma yàqule man, cantine am na cantine yu yàqu, parce que bi ñu jàppee fii ci boori goudron bi, def naa wax nañ xam nga ñaata juróomi cantine lakk nañ. Mais bi ñu àgsee, xam nga ku nekk taxaw sa pàll, ñooñu dañuy wax ne fayal fii, fayal fii. Mais bu ñu xamoon li ne ci magasin bi, magasin bi la ñuy njëkk a fay, parce que magasin bi gannaaw gi pompier bi en tout cas foofu it wax leen ci, parce que benn oto ci Kaolack toll, benn oto pompier mënu koo réparé, mënu koo réparé. Bouchon yi ngeen wax yëpp teg na ci cantine te yéen a ngi koy gis, maire yéen koy gis.
Ginnaaw ba El Hadji Papa Diaw joxoñe baaraam tuuma ñooñu ñi nga xam ni ñooy waa sapeur pompier, ki xam ni moo nekk seen njiit jot na yëkkati ay kàddu tamit jëmale ko ci ay leeral. Ñu déglu ko ànd ak yéen ba tey ci Notre Vision TV, la première chaîne communale de Kër Socé.
Mais région yi, région bu nekk am na compagnie. Compagnie boo gis am na ay centre de secours sur place. Suñu procédure, c'est que bu lakk amee, dañuy jël suñu moyens yëpp yóbbu ko ci lakk. Dañuy jabal d'abord kenn. Loolu moo xew d'abord ci Kër Maba. Ñu demee, dañu jabal benn engin mu dem xool, parce que Kër Maba Diakhou, Nioro la bokk, Nioro compagnie ak Kaolack la bokk, Kaolack moo ko jiitu. Parce que dégg naa kat def ay quelques commentaires naan pompier Nioro yi ñëw wala pompier Fatick yi wala non, non, benn la. Ñoom ñëpp ci benn groupement bi lañ bokk. C'est-à-dire que léegi nag, comme ni ko gouverneur waxee, effectivement jour bi lakk bi amee, jour boobu 21 heures soit laa dugg si ma jógee Kër Maba Diakhou, ñu ne ko ci lakk bi nga xamante ni vendredi la démarré. Ma dugg vendredi ba heure bu mu lay wax nii, am na benn engin bu nekk sur place boo xamante ne peut-être bon liñ koy mën a ñemee te comme ni ñu defoon fii wala ko fayoon nañ ba mu jeex, mais engin bi desoon na fi démb ba jëm ci guddi door a dem ba ñu leer na ne que dootul lakkaat. Donc lu mel noonu instant yi moom moo am foofu, engin ba tey peut-être ci ngoon la koy mën a décrocher ko dem. Donc effectivement bi ngay wax am na ñaari engin déjà sur place ak Kaolack, département Kaolack bi ñaar. Benn bi demoon na wallu si kële, Bi lakk bi amee, effectivement c'est une chose bi fi nekkoon dafa ñëw, mais man bi ñu ma ko waxee, xam particularité bi am ci le marché, automatiquement am naa sañ-sañ yoo xamante ni moo woo samay kilifa. Am naa unité bu tey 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 à l'heure où tey on est à 06, benn unité fee fa la ci ma woo ko, ma ne ko ñëwal. Unité bi nekk Fatick am na fa ñaari oto, woo leen kaay ñëw. Donc loolu moo tax peut-être ngeen yaakaar ne au départ benn oto rek moo, mais ñëpp benn la, ñoom ñëpp ci benn entité bi lañ bokk, benn groupement bi lañ bokk. Am nag ay procédures yu ñuy liggéeyee. Loolu daal laa amoon loo xamante ne pour préciser éviter muy am ay Yaakaar ne benn, non, benn oto newu fi.
Waaw, ñu xamee ko noonu rek.
Fii am na au moins ñett ba ñeent oto. Mais comme ni ko waa ji waxoon, lu raar la nag, de temps en temps ñu nekk benn région mu am ñaari événement yu majeur Amundoo.
Waaw, yu am.
Waaw kay, jërë ngeen jëf. Xam naa tey fii leen di taxaw si xibaaru digg bëccëg gi, di leen di jox dig daje ba beneen yoon si Notre Vision TV, la première chaîne communale de Kër Socé. Yéen a ngi àndaloon seen doom, seen xarit, seen soppe, seen jarbaat Aliou, ñu gën koo xamee si Lino, doomu réew mi. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.